بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. هذه تحفة المتضرعين في التوسل بأسماء المفضلين. رب بنوح وبإبراهيم لاغفر ذنوبي واكفني الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه دوي نوال الوالي. Maa ngi tàmbali sama kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ki nga xamee ne ci moom lanu njubal feeñe ak njub, kooku mooy sunu sang Muhammad. Julli googu nalaw ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam yi nga xamee ne ñoom de dañoo am may Yàlla mi alwaali. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte ñëw nag tey ci sunu ñetteelu jataay ci xasida gii di Tuhfatul Mutadarrin fi tawassuli bi asmail mufaddalin, nga xam ne xasida ak tawasul la, xasida ak toroxlal Yàlla la, te jaare ko ci tawasul ci turu ñi nga xam ne borom ngëneel lañ. Tey nag mooy sunu ñetteelu jataay. Waxoon nañ leen ne Tuhfatul Mutadarrihin sëñ bi mi ngi ko waye ca Tuubaa gu njëkk ga. Waxoon nañ tamit li tax mu way ko mooy dafa am ko sàkku ci moom ngir mu way ko, te wax nañ ne sëñ Mbàkke Buso la, moo tax mu naan waliya jut walilladi daani li nasmihi bil amni wa ridwaani wa bisaadati wa bil himaaya an jumlatil aswaai wal hinaaya wa bin najaati min sualin wa adab wa sakaratil mawti rabbi wal hisaab wa bil busaaraati wa bis sururi inda mamatina wa fi nusuuri. Kon sëñ Mbàkke Buso wax nañ ne moo tax sëñ bi way ko, ndax aw tur la yu fi nekkoon ñoo xam ne dañ daan def tawasul ci ñoom. Ku def tawasul ci ñoom loo ñaan mu nangu, loolu borom xam-xam yi dañ ko waxoon. Waxoon nañ leen ne 58 bayit la toroog tolloog turu Yàlla wii di muh yi. Waxoon nañ leen 493 baat la, 493 moo 493. Loolu nag secret la, jotuma ci woon a ñëw ci jataay bi weesu, danañ ci ñëw. Waxoon naa leen tamit ne leen ay xarafam 2204 la, 2000 araf ak 204. Ma waxoon leen ne boo jëlee turu Yàlla wi di mux yi nga xam ne mooy limu bay di, boo ko multiplier par 38 moo lay jox 2204. Wala boo jëlee 367 te mooy xaribu mujjibu, ñaari tur yooyu nga xam ne moom la sëñ bi tàmbalee, fa xultu yaa xarib yaa mujjibu salli ala bi tujibu, boo ko multiplier par 6 moo lay jox 2202. Nga boole ci ñaari tur yi muy xaribu ak mujjibu mu jox la 2204, tolloog xaraf yi xasida gi. Waaye maa ngi lay wax ne fa xultu, maa ngi lay wax ne 493 baat la, 493. Loolu nag mbóot la, moo tax xasida ak Tuhfa dafa gaaw lool ci ouverture, dafay ubbi nit ki ci diggam ak boroomam, di ubbi nit ki ci diggam ak xam-xam yi, di ubbi nit ki ci diggam ak wàllu kasu, di ubbi nit ki ci diggam ak mu nekk sax maftuun alayhi. Moo tax mu gaaw lool ci defar waliyu wu yàqu, waaye moo gaaw lool ci defar nit ki ba yóbbu ko ci maqaamam mu bokk ci waliyu moom Tuhfatul Mutadarrihin. Moo tax sëñ bi nee na, nee nañ sëñ Tuubaa nee na 70 waliyu yu ñu dégaraate buñ jàppoon loxo kenn ci ñoom jàng fa jàng Tuhfatu, ñu delloo leen seen maqaama ba yéega leen. Gis nga boo xoolee 493, soo jëlee turu Yàlla wi di Fattaahu, Yàlla mi ubbee, limam 489 la, ñeenti araf la, faa gi, taa tomba gi, alif gi ak xaadab dellu gi.
Kon boo jëlee 489 plus 4 mu jox la 493. Kon ci wàllu ay baatam lépp fattaaxu la. Loolu nag dafa am doole. Gis nga boo xoolee kun 70, li tax mu am doole, in tastaxfir lahum sab'ina marratan, li tax sun borom ne boo leen jéggaloo 70, 70, jël li moom 70. Gis nga baatub allahu 66 la, nga jël ñeenti araf boole ci mu jox la kun, moo tax kun am doole. Waaye bo noonu nga def allahu ba mu jox la 70 di kun, boo ko defee fattaaxu moo la jox 493 di limu baatu Tuhfatul Mutadarrihin fi tawassuli bi asmail mufaddalin. Sëñ bi nag daa am ñum tudd ci biir xasiida gi. Tudd na ci ulul xasmi ci yonante yi, def tawasul ci ñoom. Tudd ci fukki saxaaba yi nga xam ne ñoom lañ bégalee ajjana. Tudd ci arrasixuun fil ilmi. Tudd ci amru rasul. Tudd ci ñaari sët yonante bi. Tudd ci doomu yonante yi. Tudd ci ñi nga xam dañoo dëddu àddina. Tudd ci fuqaraaw saxaaba yi. Tudd ci jàmbaar yi. Tudd ci alfuqaahu. Tudd ci nag fuqahaa yi nga xam ne ñoo nekkoon saxaaba yi. Tudd ci tamit soxna yonante bi ak ñeenti borom ngir yi. Tudd ci malaaykatul muxarrabiin. Ñooñu mooy turu ñi nga xam ne jara tafdiluhum ala siwahum fil wara. Kon nag tey dañuy njëkkee ci ñi sëñ bi njëkk a tudd ci ñooñee, te mooy ñi ci gën a màgg, ñi ci gën a rëy, ñi ci ëpp daraja fa Yàlla, te mooy ulool xasmi. Ñoom la sëñ bi njëkk a tudd bi mu tàmbalee xasida gi rek, sant Yàlla, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, ñaan wayam wi sun borom nangu ko. Waaye képp kuy diyaaleeg Yàlla ci xasida gi, ci way wii, sun borom may la li nga bëgg. Ba mu defee loolu ba noppi rek, lam ca teg nag mooy rabbi bi nuuhin wa bi ibrahima lixfir sunubi wakfani rajima wa kun bi Musa wa bi jaahi Isa waaqiyani dunya uxra buusa wa bi Muhammadin rasulillahi alayhi xayru salawatillahi suma alayhim li hab imaana xar saaxabal islaama wal ihsaana. Kon nag ci ñeenti bayit yooyu la sëñ bi def tawasul ci ulul xasmi, te mooy ñi nga xam ne ñooy borom dogu gi ci yonent yi, ñi nga xam ne ñoo ci boroomu dogu ci ulul xasmi yi mooy ñooñu ma tudd. Kon sëriñ bi ñim njëkk a tudd ci Tuxfatul Mutadarrihin mooy ñi gën ci nit ñi, te mooy ulul xasmi min ar-rusuli. Xam nga al anbiya yi ak rusul yi ñoo gën ci kudul ñoom. Anbiya u nag rusul yi ñoo gën kudul ñoom. 313 la ci yenn wax yi, wala 314, wala 315. Waaye lum ci mën a doon daal, ñoom yonent yooyu ñoo gën ku dul ñoom. Ñoom la Yàlla yónni, jox leen mission, jox leen sariya. Ci biir nag yonent yooyu mu tànn ci 25 alxuraan tudd leen, ñu gën ku dul ñoom. Ci biir nag 25 yooyu sun borom tànn ci juróom, ñooñu ñooy ulul xasmi, ñooy borom dogu ya, ñooy borom force ba, ñooy borom muñ ya, ñooy borom ngëneel ya, ñooy borom xel yu mat ya, ñooy borom dëgër ga ak farlu ga ci li leen Yàlla wax yónni leen ko ci ñu jotale ko mbindeef yi. Kon ulul xasmi ñu ngi noonu, ñoom la sëñ bi njëkk a tudd ci Tuxfatu, tudd seen tur, def tawasul ci ñoom. Xam ngeen anbiyaullahi taala ñoom ñoo gën a set, ñoo gën a baax ci nit ñi, ñoo ci gën a ragal Yàlla. Waaye yonent yooyu nag gënante daa am ci seen biir. Tilka rusulu Faddalnaa baxdahum ala baxdin. Léeg-léeg am ci ñoom ku Yàlla jox loo xam du ko jox morom ja, wala mu yëkkati darajaam ci kaw ki ca des, ci far benn, ci farlu ci jaamu Yàlla, wala woote jëm ci Yàlla, wala taxaw dëgg dëgg taxaw ci mbir miñ ko jox. Yonent yi nag ñi ci gën a kawe mooy ulul xasmi. Ñu tudd leen ulul xasmi ngir ñoom dañoo muñ lori seeni nit, dañoo muñ coono yi ak jafe-jafe yi jànkonteel yépp ngir woote nit ñi jëm leen ci Yàlla. Dog googu sun boroom di leen ci tagg ba gënal leen ku dul ñoom, mooy dogu gi, muñ gi ak kàttan gi, coono yi ànd ak woote yépp ñu muñ ko, lor yiñ leen di lor ñu muñ ko, ànd ak dogu nag ak pëstéef ci woote bi. Lépp woote bi laaj ñu def ko. Kon ulul xasmi mi ngi noonu. Sun borom sax mi ngi naan yonent bi fas bir kama sabara ulul xasmi mina rusuli, na nga muñ ñi nga xamee ne borom dog yi ci yonent bi ñooñee nañ muñee woon, na nga muñee ñooñu, na nga muñee noonu. Kon ulul xasmi ñooñee nag la sëñ bi njëkk tudd ci seen turu fii ci Tuxfatul Mutadarriin, te ñooñee juróom lañ ci biir yonent yi. Fasbir kama sabara ulul xasmi mina rusuli, ma ngi ci suratul Ahqaaf aaya 35. Ulul xasmi nag ñoom juróom lañ: yonent Yàlla Nuhin, yonent Yàlla Ibrahim, yonent Yàlla Muusa, yonent Yàlla Isa, yonent Yàlla Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam wa alayhim. Kon ñooñu ñooy ulul xasmi. Gis nga ba Yàlla ne wa id axasna min annabiina misaaqahum wa minka wa min nuhin wa ibrahima wa Muusa wa Isa bnu Maryama wa Isa bnu Maryama wa axasna minhum misaaqan xalisan, suratul Ahzaab aaya 7. Gis nga ba Yàlla tuddee yonent yi wa isa axasna min annabiina misaaqahum, ba Yàlla tuddee yonent ba noppi da leen a xataf ci loolu. Te wa ataful xaas al aam yufiidu anna lil xaas ziyaaratun fil fadli. Ba mu leen tuddee ci biir wa isa axasnaa mina nabiyyiina tudd leen, waaye mu seppi leen ci biir mbooloo ma tuddaat leen tudd xaas. Loolu dafay tekkale ñoom am nañ ak xaas, am nañ dolli ko ngëneel yu nekkul ci ñi ci des, moo tax mu tudd seen tur. Kon ñooñu ñooy ulul xasmi, te mooy ñi sëñ bi tudd fii ci njëlbéenuk Tuxfatul Mutadarrihin. Kon ñooñu ñooy ulul xasmi, ñoo gën ci mbindeef yépp nag, ndax yonent yi ñoo gën ci mbindeef yi, te ñoom nag ñooy ñi gën ci biir yonent yi. Sëñ bi nag ñoom la tàmbalee tawasulam bi ci Tuxfatul Mutadarrihin. Nga xam ne seen lim juróom la, te ñoom la sëñ bi tudd fii. Sëñ bi nag da leen a tudd moom sëñ Tuubaa, ni mu leen tuddee xasabal aqdami Yàlla, nañ rawantee, nañ jiitoo ci àddina, noona lañ la leen tuddee. Nuux moo ci gën a yàgg, ginnaaw Nuuhin Ibrahima, ginnaaw Ibrahima Muusa, ginnaaw Muusa Isa, ginnaaw Isa yonante bi. Moo tax mu ne rabbi bi Nuuhin, gisal ki njëkk, obi so teg ci Ibrahima, obi Ibrahima, bayit wa jeex, mu ne wa kun bi Muusa wa bi jaxe Isa. Ñu gis ne benn bayit wi da cee boole Nuuhin ak yonte Yàlla Ibrahima, bayit wi ci topp mu boole ci Muusa ak Isa, beral yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak bayitu boppam nag, julli ci moom soog a julli ci yonante yi. Kon sëñ bi dalee na tartiib min xaysul asmaan, nañ ñëwee, nañ jiitoo ci àddina, noonu la leen sëñ bi tuddee ci biir Tuxfa. Waaye nag tartiibu leen min xaysul afdaliya, ndax bu doon loolu kon Muhammad moo ci jiitu, Ibrahima topp ci, ko ci topp soog caa topp. Kon ñu xam noonu ne sëñ bi da leen a tudd kem Nañu jiitoo ci jamono, kem nañ seen gane àddina, seen ñëw ci àddina. Yonent Yàlla Nuuhin moo ci njëkk a ñëw àddina, ginnaaw ga Ibrahima ñëw alayhi salaam, ginnaaw ga Moussa, ginnaaw ga Isa, ginnaaw ga Seydina Muhammad. Moo tax sëñ bi toftaleen noonu ci toxfa min xaysul aqdamiya wa min xaysul samaan. Kon rabbi bi Nuuhin, Ibrahima, yonent Yàlla Nuuhin la ci njëkk a tudd, ndax ulul xasmi moom mooy ki ci nga xam ne moo ci njëkk, mooy ki Yàlla njëkk jox mission ci ulul xasmi. Moom mooy ñaareelu mbindeef yi, bàyyi mbindeef yi ginnaaw Aadama alayhi salaam. Xam ngeen ne Aadama mooy Abul basar, waaye ginnaaw gi tuufaan bi ñëw na ba ñu bari alku, surtout ñu weddi woon Yàlla. Sun borom labal leen, ñu néew ñoo ci mucc, mooy ñi gëmoon Yàlla ànd ak Nuux, te ñooñu ñu néew la woon. Alxuraan ne wa maa aamana ma'ahu illaa qaliil. Kon yonent Yàlla Nuuhin moomu nga xam ne moo ci njëkk ci ulul xasmi, moom la sëñ bi njëkkee ne rabbi bi Nuuhin, mooy Nuux Ibnu Lamik Ibnu Mutawasalix Ibnu Xanoox Ibnu Idris Ibnu Yared Ibnu Mahlayil Ibnu Xaynaan Ibnu Anus Ibnu Sixsa Ibnu Adama alayhi salaam. Seydina Nuuhin gane àddina ci aw nit woo xam dañ daan jaamu ay xeer, ay xërëm yoo xam dañ koo defaroon, doonoon ay estati seen baay ak sangu seen nit. Ñu dem ba yàgg mujj di leen jaamu, jàppale mooy seen, ñooy seen boroom. Ali xat yooyu, bu Yàlla yooyu, estati yooyu, Suwaa ak Yaquus ak Yonq ak Nasr ak Wudd, ñoom la woon. Te boo demee ci suuratu Nuuhin da nga ko fa fekk. Sun borom yónni Seydina Nuuhin ngir mu tere leen ñu bàyyi xërëm yooyu ñuy jaamu te jaamu Yàlla képp rek dong, Yàlla mi nga xam ne moo bind te amul bokkaale ci nguuram gi. Waaye ñoom ñu tax rek dégluwuñu yonent Yàlla Nuuhin, gën a dolli seen këfër gi ak seen mooy Yàlla gi. Maanaam dëggluñ Seydina Nuuhin, toppuñu ko lu dul ñu néew wa néew a néew. Nga xam ne yonent Yàlla Nuuhin sax na di leen woo ci wéetal Yàlla diirub 950 ans, 950 at. Waaye daal taxul ñu topp ko. Ñoom daal dañoo gën a nuur ci seen mooy Yàlla gi ak seen yejj gi ñuy yejj ak ñaawal gi ñuy ñaawal yonent Yàlla Nuuhin ak ci di ko lor. Ba Nuuhin alayhi salaam toroxlu ci Yàlla ngir Yàlla wàcce ci ñoom mbugalam. Ci la Yàlla yónni indi woon tuufaat googu nag, ñoom ñëpp ñu lab bam des ñu néew ñi àndoon ak Seydina Nuuhin. Nga xam ne ba tuufin galaataa ñëw, suñ borom daa wax yu yonent Yàlla Nuuhin mu defar ak gaal, defar ko, rab bu ci ne mu jël ci couple. Am na ñu wax ne Seydina Nuuhin ginnaaw tuufaat ga du daan na 360 ans ginnaaw tuufaat gi. Nga xam daal yonent Yàlla Nuuhin ku guddoon fan la, dund na 1780 at, yoo xam ne 950 ans moom da caa nekk di woote. Fa labisa fihim alfa sanatin ila xamsina am fa axasahum tawfaan. Soo boolee nag lim dund ginnaaw bi ak lim dund lu njëkk mooy nekk ab yonent, lépp mooy 1780 ans. Kooku mooy rabbi bi Nuuhin. Kon moom la sëñ bi njëkk a tudd def tawasul ci moom ci Tuxfatul Mutadarrihin. Wax naa nag li tax sëñ bi njëkke ko mooy da ko njëkke ndax moom moo njëkk ci ulul xasmi, waaye njëkkewu ko ndax moom moo gën ci ulul xasmi, ndax yonent bi moo ci gën mu tege ci Ibrahim. Kon tartibu ko min xaysul afdaliya, da koo tartib min xaysul aqdamiya, da koo tartib min xaysul samaan. Moo tax mu njëkkee yonent Yàlla Nuux alayhi salaam.
Kon Seydina Nuh mi ngi noonu. Mooy Abul bashar, ginnaaw ñaareelu Abul bashar ginnaaw Adama alayhi salaam. Yàlla tàgg na ko lu bare ci Alxuraan, moom Seydina Nuh alayhi salaam, tàgg yu bare ci Alxuraan. Sun borom tagg na ko, innahu kaana abdan shakura. Ak yu bare bare. Seydina Nuhin sax na ci aw nitam 1000 at yu manqué 50 at, muy 950 ans, di leen woo, waaye ñu tax gumbalu, wuyuñ ko. Ba mujj gi mu ne: xaala rabbi inna xawmi kaddabuuni faftax bayni wa baynahum fatxan wa najjini wa man maxiya minal muminina. Yow Yàlla, sama wu nit ñii weddi nañ ma, kon na nga atte sama diggante ak ñoom atte goo xam ne nii, ba noppi na nga musal ak ñi ànd ak man te bokk ci way gëm yi. Sun borom wax yu ko ne ko dana alak sa noon. Wa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qawmika ila man qad amana fala tabta'is ma kaanu yaf'alun. Sun borom xamal ko ne ko sa nit daal kenn dootu ci gëm, ñi gëm ba noppi rek, waaye keneen dootu ci dolli ko. Waaye nag wasnaxil fulka bi a'yunina wa wahyina wala tuxaatibni fi llazina salamu innahum muxraquna. Defaral, digal ko mu defaral gaal, te xamal ko nag sa nit ñi nga xam ne dañoo tooñ, ñoom dañuy lapp. Yont Yàlla Nuhin alayhi salaam nekk ci defar gaal googu. Bañ koy romb sax muy defar gaal gi, ay nitam ñu ko weddi dañ ko doon ree naan ko: fii nga xam ne amul ndox, amul géej, amul dara, ngay defar gaal, yow de da ngaa dese. Gaal googu ba mu ko defaree ba noppi nag, ci la Yàlla digal ko lu ci ne muut ci peer, ànd ak ñi ko gëmoon te lim bu néew lañ, ñu dugg ca gaal ga. Sun borom jox ndigal nag: fa fataxna abwaaba samaa'i bi maa'in munhamirin bi maa'in munhamirin wa fajarna al uyunan faltaqal maa'u ala amrin qad qudir. Nit ñi def ñaari kuréel. Kuréel bi wuyu woote yent Yàlla Nuux, ñu dugg ci gaal gi. Kuréel gi ci des ñoom bañ a dugg ci gaal gi. Ah, ña duggutoon ci gaal gi nag ñoom ñoo faatu. Ndeysaan, lu metti am na ci. Doomu yont Yàlla Nuuhin am na doomam joo xam ne dafa bokkoon ci ñi weddi woon Yàlla. Bàyyam na ko duggal ci gaal gi, mu ne ko: ah, bàyyi ma ma yëkk montagne wee. Loolu sax xam naa danañ ci ñëw mu gën a yaatu ak lam ci mujj am bam doom ja dem dugg ca, dem yëkk montagne ba bañ a dugg ci gaal gi. Sa aawi ilaa jabalin yaxsimuni minal maa'i la doom ja wax. Montagne wee daal su ma ci yéegee danaa mucc. Moo tax ba mu demee ba bëgg a lab, yont Yàlla Nuuhin xolub jural gi dab ko, mu ne: inna ibni min ahli. Suñ borom ne ko: innahu laysa min ahlika, innahu laysa min ahlika, innahu amalun xayru saalih. Kee ngaan sama doom la, sama ahlu bokk, bokkul ci sa ahlu de. Innahu amalun xayru saalih. Allahu akbar. Moo tax njàngat mu xóot am na foofu. Doomi yonent Yàlla Nuuhin, baayam ab yonent la, waaye ba mu toppul baayam, ah, na Yàlla def ñu weddi baayam ñëpp rek ñoom la boole def ko. Kon mi ngi noonu, Seydina Nuhu alayhi salaam mi ngi noonu. Aw nit yu doy waar la fekkenteel jamono. Ñooñu da ngay gis Alxuraan di leen melal melal wu yu doy waar. Kaanoo xawman xamiina la Alxuraan di wax. Léeg-léeg mu leen balhum minha xamuuna. Sun borom day melal xeetu yonent Yàlla Nuux ne ñoom ay tooñkat lañ. Alam yaatihim naba'u allazina min qablihim qawmi nuuhin wa haadin wa samuuda Wa xawmi Ibrahima wa ashaabi Madyana wal mutafikaati atatuhum rusuluhum bil bayyinaati fama kaana llaahu liyazlimahum walaakin kaanu anfusahum yazlimuuna. Ba muy lim ñooñu tooñ seen bopp, xawmu Nuuhin la ci njëkk a tudd. Damaa bañ a guddal moo tax ma di ko tënk noonu. Gis nga sunu borom it mi ngi wax ci ñoom naan innahum kaanu hum azlama wa atqa ci suuratu Najmi. Wa qiila buxdan lil qawmi zalimin, ñoom la ciy wax. Fa axasahum tuufaanu wa hum salimuun, xeetu yonent Yàlla Nuuhin la ciy wax. Nga xam ne seen nit ñu baax ñi lañ jëloon defar seeni statue, mujj gi ñu dem ba ci yàgg ñu leen di jaamu. Yonent Yàlla Nuuhin nag ku Yàlla tagg la ci Alxuraan, tagg na ko tagg yu màgg, tagg yu rëy ci Alxuraan. Histoire amit Yàlla tudd na ko ci saar yu bare bare. Tudd na ko ci suuratu Huud, nga xam ne ñoom ñëw na ci moom foofu lu yaatu yaatu. Tudd na ko ci suuratul Axraaf, suuratu Yunus, suuratu Mu'minuun mooy xadaf la, suuratu Su'araa tudd na ci histoire Nuux, suuratu Ankabut, suuratu Safaat ak suuratul Xamar. Juju na ko ci suuratu Anbiya, suuratu Furqaan, suuratu Saariyaat. Far nag mu indi aw saar woo xam ne saar wa lépp ña ngi ko tuddee turu Seydina Nuux alayhi salaam, mooy suuratu Nuuhin, inna arsalnaa Nuuhan ilaa qawmihi. Muy nettali la dox diggante Nuux ak aw nitam, ak la ko aw nitam wax, ak la dox seen diggante. Allahu akbar. Baag ci waxaalu laa tasarunna alihatakum wala tasarunna wuddan wala suwaan wala yaxuusa wa yaxuuqa wa nasra. Allahu akbar. Bañ a guddal, waaye su ma bañ toon a guddal danaa ci ñëw benn par benn ni ko Alxuraan di indee ci saar yi ma la wax yépp, nga xam ne lu ci ne da ciy nettali xisab yonent Yàlla Nuux. Ay yu bari ñëw na. Malheureusement su ma bañu toon a guddal te guddal naa ba noppi, kon danaa ci ñëw. Bokk na ci yooyu kasabat qablahum qawmu nuuhin fa kaddabu abdana wa qaalu majnunun wasdujir fa daha rabbahu ani maqlubun fantasir. Bokk na ci yooyu laqad arsalna nuuhan ila qawmi fa qaala yaa qawmi ubudullaha ma lakum min ilaahin ghayruhu inni axaafu alaykum azaaba yawmin azim. Ay yu bare bare la yépp sun borom di ci nettali jaar-jaaru yonent Yàlla Nuuhin alayhi salaatu wassalaam. Sun borom nee na innahu kaana abdan sakura, moom de jaam bu mënoon sant la, moom yonent Yàlla Nuux. Am na fi mu wax ne moom yonent Yàlla Nuux bokk na ci sama jaam ya nga xamee ne dañ maa gëm, ay croyant lañ. Yàlla tàgg na ko de ci biir téere bi, nettali ay jaar-jaaram fu bari ci biir téere bi. Moom yonent Yàlla Nuux bokk na ci ay jagle mooy aboona saani, ginnaaw aadama mooy sunu ñaareelu baay. Alxuraan tudd na ko ci lu ëpp 40 barab. Bokk na ci ay meloom, Yàlla tagg na ko. Bokk na ci tagg yooyu, Yàlla nee na moo ko tànn ci mbindeef yi. Yàlla lim na ko ci minal muhsiniin, ci ñey rafetal. Yàlla lim na ko ci jaamam yi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Yàlla boole na ko ci jaam yi nga xam ne dañoo baax. Yàlla boole na ko ci jaam yi nga xam ne ay santkat lañ. Nga xam ne ñu gis ne kon nit ku yiw la, ku baax la, ku mën a rafetal la, ku gëm Yàlla la, ku Yàlla tànn la, ku mën a delloo Yàlla njukkal la. Kon yonent Yàlla Nuuhin la sëñ bi njëkk a tudd ci ñi muy def tawasul ci ñoom. Te nag ñi muy def tawasul ci ñoom, ñi ci jiitu mooy ulul xasmi. Te ulul xasmi nag min xaysu aqdamiya, yonent Yàlla Nuuhin moo ci njëkk, moo tax mu njëkkee ko. Ñi sëñ bi di tudd ci biir Tuhfatul Mutadarrihin, ke ci njëkk Mooy Nuux, moo tax mu njëkkee ko. Est-ce que gis ngeen loolu? Ñii sëñ bi di tudd, ka ci njëkk ci gane àddina, ci feeñu àddina, mooy Noohin, moo tax mu tudd ko. Kuréel bi mu njëkk a tudd te mooy ulul hasbi, ka ci njëkk mooy yonte Yàlla Noohin, moo tax ñi sëñ bi di tudd di tawasul ci ñoom, ka ci njëkk mooy yonte Yàlla Nuux alayhi salaam. Mën na maa yem foofu de, bu beneen yoon ñëw nag. Kon wa bi Ibrahima li xir sunu bi wakkin rajima. Yàlla sëñ bi daal def na tawasul ci yonte Yàlla Nuuhin, ne rabbi, yow saa borom. Te baatub rabbi, saa yu ko croyant bi waxee bu noppee rek, suñ borom may ko la mu bëgg. Yàlla rus na ab jaam tàllal loxoom ne ko rabbi, mu di ko dellu ay loxo. Moo tax rabbi gi kuy ñaan de ko ci boole de. Yàlla, maa ngi lay ñaan ci barkeb Nuuhin, ci barkeb Ibrahima, nga jéggal ma sama bàkkaar te fegal ma saytaane. Kon mbokk yi, nañ yem fii ba jotaay bi di ñëw, ñu ñëw nag ci obi Ibrahim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.